Nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, Diaw.
Waaw, donc maa ngi lay nuyu, Pa Cheikh.
Diaw.
Di nuyu mbokk yëpp. Di jël kàddu nag te ñëw fi tey comme président mbootaayu Léppi Wolof. Di la nuyu. Di kontaan ci sa liggéey.
Jërëjëf.
Ah, di la fàttali nag ni Youssou Ndour nag dafa am tànk wàllu wàll. Waaw, ndax dafa am mbokk mbiloor.
Ah.
Waaw.
Te Mbiloor waalo la bokk.
Waaw.
Te moom woy na Mbiloor.
Non, sa mbiloor Xarifal.
Sa Mbiloor Xarifal, dégg naa ko mu koy woy.
Mooy maamam. Mooy maamam.
Ah, kon Youssou waalo la dëkk.
Am na tànk waalo.
Waalo waalo la.
Tànk waalo waalo boobu mooy jóge waalo dem Ndar. Donc dafa am tànk waalo waalo ak Ndar. Ak tànk Pire.
Ba tey dafa bokk, am na tànk Pire, am tànk waalo.
Am tànk waalo, am tànk Saint-Louis.
D'accord.
Après nag loolu nag, beneen côté bi nag bokkul, boobu ko mooy côté papa moom ci séeréer yi la. Mais man côté wolof yi laa la wax.
Macha Allah. Macha Allah, mbootaay bi lépp wolof la tudd. Waaye tey dama bëggoon ñu ñëw ci wolof, ci sunu làkk bi nga xam ni làkk la boo xam ni daanaka Sénégal jëpp a koy làkk, moo xam alpulaar, moo xam njaago, moo xam joola, moo xam séeréer. Yenn saa yi nga taseeg ay étranger, li ngi lay njëkk a wax mooy yéen Sénégal wolof rek ngeen di làkk.
Jërëjëf.
Ku am sa yëf bu amee valeur nga war koo mën a téye. Ñun nag ba ci bureau yi sax dañuy làkk wolof. Mais d'abord dama bëggoon nga nettali ñu wolof, lan mooy wolof?
Waaw, loolu am na solo ndax xam nga réew mi da ngay dégg ñu lay wax ne la wolof làkk la, du askan. Mais wolof làkk la, askan la, làkk la, waaso la. Et am na nag benn anthropologue norvégien bu am solo bu ñuy wax Frédéric Barth. Dafa génnee lu mat juróom-ñetti màndarga pour seet ndax ay groupe population waaso lu nu wala ndax wolof ethnie la wala du ethnie. Ndax werante boobu am na ci Sénégal. Am na ñuy wax ni làkk la, mais du ethnie. Mais ñun neen nu ethnie la.
Parce que
ndax ñu koy def critères yi nag laa lay jox. Huit critère bu njëkk bi, ndax am na ay doomu aadama yu dagale ko wax ni seen bopp wolof la. Un, am na. Ndax population boobu wax seen bopp wolof, seen dëkkaale yi mu di séeréer bi, di mandeng bi, xàmmee nañu comme wolof ankañ. Séeréer xàmmee nañu dinu wooye opal. Mandeng xàmmee nañu dinu wooye surwa. Naar xàmmee nañu dinu wooye tëkkawri. Pël xàmmee nañu dox jolof. Donc yeneen peuples yi identifié nañu. Troisième élément bi mooy que xam nga boo nee séeréer rek ni Siin.
Waaw, boo nee séeréer rek sa xel ci Siin lay dem directement.
Waaw, boo nee Joola, Tukulóor nga ni Fuuta. Mais est-ce que wolof yi am nañu benn tund, am nañu benn gox ba nga xam ne seen gox la?
Mooy dëkk, seen dëkk.
Seen dëkk. Mooy waalo. Boo demee ba biir waalo, boo duggee ci Dagana, Kër Mbay, Mbilloor, Xare, foofu terroir wolof waalo waalo la.
Kon mun nañu wax dëkk wolof yi.
Waaw.
Waalo la.
Am na dëkk wolof waalo. Mais am na njàmbur. Boo demoon diggante ñoom rek kokki, wolof yi rek fa dëkk. Nga dem biir Kajoor, dugg biir Njukki ak gannaaw Kébémer, donc am na ay terroir wolof. Ak lébu géetam dëkk wolof yi la. Donc wolof yi remplir nañu troisième critère pour leen def ethnie, mooy am nañu terroir, am nañu gox ba nga xam ne seen goxu bopp la. Ñetteel bi dafa am beneen biir ba nga xam ne mooy seen làkk. Mooy fa nga ma doon laaj. Làkk yi, làkku wolof dafa bokk ci benn famille nigéro-congolaise, mais nee nañu yaxu làkk bi, grammaire làkk bi bokkoo kenn.
Mais fan la jógee?
Foofu laa lay wax, ma nga jógee Égypte. Cheikh Anta Diop ci boppam da lay génneel grammaire wolof, génneel grammaire Égypte, ñu nuroo. Par exemple ay mots rek laa lay jox, dama lay jox benn mot. Par exemple ween. Ween mooy sein ci Ci ween mooy sein ci ñun.
Ci tubaab. Waaw.
Mais ci égyptien mooy famille maternelle.
Ah, ba tey mooy meen.
Waaw, këf. Këf mooy jël ci égyptien, ñun fëkk ak këf.
Waaw, fëkk ak
Waaw, yëpp ñun ñoo bokk grammaire yëpp yëpp.
Parce que dogguma la foofu, bëri na ci ay baat yu naar yu ma dégg ci arab.
Waaw.
Dafa am ci wolof.
Voilà.
Am na ñu ne ci wolof ci naar yi lañ ko jëlee. Changé ko.
Non, kooku Non, kooku bu mu ñëwee yàggul.
Loolu dégg naa ko ci arab yi lañ ko jëlee.
Ndax def nañu 1000 at ak l'islam. L'islam nag mën loo ci def 1000 at te jëluloo fa ay mots. Mais lu ma la mën wax daal mooy que Cheikh Anta Diop moo ko wax. Cheikh Anta Diop moom moo génnee parenté linguistique wolof ak égyptien ancien. Bokk dama lay jox rek seen firawuna bu gën bi mag. Toutankhamon. Moo Toutankhamon, Toutànk doomu Amon. Dafa am firawuna bu tuddee Amon.
Tout tànk amoon, tout tànk doomu amoon.
Voilà, Toutankhamon. Amon firawuna la, mais dafa am benn doomu tuddee Toutankhamon, mooy firawuna bu mag bi, Toutànk doomu Amon. Mais boo demee ba xool làkku firawuna, nga xool ko teg làkku wolof. Grammaire yi, xam nga ñaari làkk mën niroo, mais grammaire bi, yax bi foofu, xam nga ni latin moo jur français, moo jur portugais, moo jur espagnol. Mais boo xoolee ñaari làkk Niroo.
Niroo nañu, waaw. Italien bu làkkee portugais bu làkkee mu xaw a niroo.
Donc nag wolof ci boppam moom rek moo fi nekk benn làkk bu nangu ni man sama làkk Ma ngi ko jëlee ci Firawna. Teg ci nag, xam nga temps yi duñu wax ni waaw, làkk wolof dafa yomb, képp ka nga xam ne rek Sénégal ñëpp duñu làkk wolof, ah, ndax ñeneen ñi non. Ba tubaab yi ñëwee ak colonisation yi, ñoom ñoo tax wolof yi àndoon ak tubaab yi, moo tax seen làkk yaatu. Déedéet.
Parce que wolof du ñëpp a ko dégg. Man mii ci góorgóorlu sax dégguma ko, ñu bëri dégguñu ko.
Yow argot wolof, argot wolof ngay wax.
Ah, argot wolof.
Mais Voilà, mais ñun am nañu pool wolof.
ñi wax mooy argot bi.
Ñu ngi préparé académie wolof. Nga xam ne du ñuy téye yàqu.
Il le faut.
Voilà, académie wolof lu ñu bëgg a defar am na sax pour sunu làkk mu bañ nekk làkku xale Géejawaay wala Parcelle ak ka nga xam ne yaayam séeréer la, papaam joolaa la, bàyyi na yeneen làkk yi, téye sunu làkk. Bëgg nañ ko. Mais nag lu mu téye sunu làkk du sunu làkk. Mais moo wax la ki làkk wolof. Kañ lu tax mu yaatu? Mais mi ngi yàqu ci empire du Jolof au 15e siècle. Wolof yi ñu def empire fii ci Sénégal bi, wolof rek ñoo fi def empire. Empire mooy lan? Mooy royaume ba nga xam ni day am ay royaume ci si biir. Siin mi ngi ci woon. Fuuta mi ngi ci woon. Mandeng yi ngi ci woon, wolof yi ngi ci woon.
Ah, empire bu mag am ay royaume ci biir.
Ñeenti empire ñoo am Afrique de l'Ouest. Empire du Ghana. Après mu am empire du Mali. Après mu am empire Songhai ak empire du Jolof.
Muy wolof yi.
Wolof yi duñu créer empire, mais bu ñu créer empire nag, ci biir empire bi dafa yeneen am yeneen peuple. Xam nga empire day am langue d'empire. Français yi bu ñu defee empire colonial, duñu fab seen langue, vietnamien di ko làkk, mu koy làkk, ñun ñu coloniser yëpp di ko làkk.
Quand même.
Mais ñun bu ñu amee empire du Jolof, waa ñaani wuli ñi ngi koon duñuy làkk wolof. Tekruur Fuuta noonu làkk wolof, ñëpp doon làkk wolof. Donc loolu yëpp da lay wane ni wolof ci boppam ethnie la. Beneen bi nag, mais da may laaj sax ethnie bi wolof fu ñu jóge.
Mais fu ñu jóge?
Mais wolof yi ñëpp nangu dunu ñi ngi jóge Égypte. Bu ñu jógee ci pharaon Égypte, duñu wàcc ci Sud Soudan. Gis nga Sud Soudan tey jii, boo demoon léegi, yow maa ngi lay jox benn affaire nga def ko test. Jëlal nga dem page Facebook ngay wut ami. Nga bind Lat Joor Jóob, Lat Lat Joor G O, comme nu ko anglais di bind. Diop, daa nga am 20 Sud Soudanais yu tudde noonu.
Yu dul ay sénégalais.
Yu non Sud Soudanais yu tudde noonu. Ñu nag ñoom Cheikh Anta bind na ko, ñoom ñi ngi sant Ñang, Jóob, Mbay, Gay, Faal, noonu sant.
Ay sant yu nga xam ne ni Sénégal nga koy gis.
Mais ensuite boo demee France, da nga leen di nuyu neex na nga def ndax niroo ñun ñoo niroo, ñun wolof yi ñoo niroo texte suisse.
Waaw, parce que wolof dañoo niroo quand même.
ñoom Waaw, mais ñoom sax dafa am lu ñu wax. Ñoom ci seen légende du ñu amoon benn maam bu tuddee Ajak Jang.
Ajak.
Jang.
Ajak Jang.
Am ñetti doom, Manuer, Jeng Jeng ak Wolf. Jeng mooy maamu Dinkaa yi, Manuer mooy maamu Nuer yi. Nee na nag seen benn maam bi Wolf dafa dem boori sawu, moom moo jur wolof yi.
Kon xanaa ñoom ay nomade la ñu woon.
Voilà, duñ doon nomade, ñëw ba fii topp seen nag ba ñëw fii. Nee na wolof yooyu nag, ñun ak ñoom ñoo bokk làkk. Seen sport favori mbër la, làmb la. Ñun ñoo niroo. Boo demoon léegi ci Facebook, xale bu bëggoon bu sob bëgg dem Facebook, bindal ñang Nyang, comme ni ko Gambien yi bindee.
Ñang, ok.
Waaw, bindal Jeng J, daa nga gis Sud Soudanais yu bari.
JNG, waaw, c'est vrai que ñu bëri gis naa nekkuñu ay sénégalais.
Voilà.
Sant Jeng, sant Ñang.
Ma boobaa daa nga xam ni ñun foofu ñu jóge. Donc nag ñun wala foofu ñu jógee, mais bu ñu jógee foofu, du ñu jógee Sud Soudan ñëw Tekruur. Mooy fii, mooy Fuuta léegi. Fi ñuy wax Fuuta mooy Tekruur. Mais foofu wolof yi ñoo njëkk Fuuta. Wolof yi ñoo njëkk dëkk Fuuta. Waxuma ko nag, xam kan moo ko wax? Professeur Oumar Kane, ancien doyen de la lettre, ancien doyen de l'université de Dakar, ak professeur Oumar Abdourahmane Ba ak professeur Yaya Wane, ñetti professeur université tukulóor.
Professeur Yaya Wane mooy ki tabax école bi.
Voilà.
Ah, papa yi Selli Wane ak Atia Wane.
Voilà, ak professeur ak
Baba Yaya Wane. Ci borom xam-xam yu mag yi la bokk.
Ak professeur Oumar Kane nga xam dafa bind téere, nekkoon doyen université. Ñoom xam lu ñu wax. Fuuta gii wolof yi ñoo fi njëkk. Wolof yooyu ñoo fi nekkoon ak séeréer yi ak saraxole yi, pël yi fekk si leen fa, ñu métti see jur nu ñun tukulóor yi. Xam nga kon wolof moo jur tukulóor.
Moo jur tukulóor yi, dëgg la.
Loolu nag.
Dëgg la.
Ah, ci télé laay wax, waxuma ko, professeur Omar Kane moo ko wax. Da ngay tàppe nga dem nga xool professeur Omar Kane.
Sukkandiku, d'accord.
Beneen bi nag, boo gisee ñu defar mbootaayu wolof, nga dégg coow li temps yëpp. Mooy que dama dem temps yi la passé, ñu dem fële ci esplanade bi. Esplanade du souvenir africain. Duñ fa def héros sénégalais yëpp. Ñu bind Cheikh Anta, bind Cheikh Anta Diop, historien appartenant à l'aristocratie lébu. Xam nga tooñ noonu.
Waaw, ci wolof la bokk.
Waaw, renaissance africaine fii boo fa demee, da nga fay gis ñu def ethnie yëpp, def ci lébu, tëb wolof yi. Ñu toogaat temps yi passé ci kudd ci ñu def fa benn fresque, def ci ethnie yëpp.
Def ci lébu, bañ ci def wolof. Ñu ne ah, kon nag yéen dafa mel na da ngeen yaakaar ni lébu mooy wolof, wolof amul.
Waaw, parce que ñun tamit loolu la ñuy yaakaar des fois.
Waaw, mais Pape Cheikh, waaw, Mais Pape Cheikh,
Loolu la ñu ñenn ñi di wax. Alors que wolof dafa am culture am à part.
Waaw, mais parce que nag Pape Cheikh, boo ñëwee Dakar yow, nekk d'origine pël, am mbokk séeréer, kenn rek nga fiy gis muy sàmm aadam, mooy lébu. Nga yaakaar ne nag ku am ndëpp lébu, ku am ndëpp rek lébu la.
Parce que lébu moom dafa mën a sàmm aada.
Mais parce que ñoom a nga fi fekk.
Dafa mën a sàmm cosaan.
Waaw, mais nag noonu lébu mën a sàmm aadam.
Lébu lu mu tubaabe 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 du bàyyi cosaanam benn.
Mais comme wolof yi, mais wolof yi da ngay dem fekk leen seen terroir. Lébu yi boo bëggee dem seet lébu, doo dem Grand Yoff.
Déedéet.
Da ngay dem Yoff.
Dëgg la.
Wolof yi boo leen bëggee xam, da ngay dem Waalo.
Dëgg la.
Da ngay dem Jolof.
Dëgg la.
Da ngay dem Kajoor.
Dëgg la.
Chérif Dia. Chérif Dia mi ngi nekk ci diggante Mbusoobe Mbëllëxe, Mbusoobe Mbëllëxe Daara.
Kon ñoom wolof moom Wolof la ah.
Wolof la. Damel Amari Ngoone Sobel. Turandoom Amari Buubu Dia la tudde.
Amari Buubu Dia.
Sëriñu tukkuleer la woon, ñëw ci kër damel bi, fanaan fa guddi, dégg jigéen ñi di wol. Mu di Déthié Ful Ngóoju, am na jigéen ju ma dégg nu muy walee, dafa ëmb, bu amee doom buur bu rëy lay nekk.
Moom la ñuy wax borom këll ya ca bàq ya ja wala.
Waaw. Voilà, dégg rek mu dem, buur bi ni ko waat jigéen yëpp ñu leen dëbb leen. Mu dëbb, mu ni ko kii la. Mu ni ko kon bu amee doom bu góor danaa la ko tudde, mooy Amari Ngoone Sobel.
Amari Ngoone Sobel, kon Amari Buubu Dia la ñu ko tuddee.
Voilà, Amari Buubu Dia ñëwaat fa nag ba Amari Buubu Dia bu ñëwaatee nag.
Ah mais moi j'adore l'histoire, ah. Je suis tellement passionné.
Waaw, mais neex na.
Sama xol baa ngi sedd.
Mais neex na parce que yaa ngi wax
Sama xol baa ngi sedd nii.
Amari Buubu
Histoire dafa neex parce que histoire mooy tax nga xam sa bopp.
Amari Ngoone Sobel boobu nga xam ne première damel. Turandoom sëriñu tukkuleer la, Amari Buubu Dia. Mu ñëw nag ñu may ko suuf su rëy ci wetu Pire Njaa. Boo demee daa nga fa fekk ngandim famille bu sant Dia. Mais ñu nga fa depuis 14e siècle. Sant Dia ba rek moo fa des, mais ay wolof lu. Léegi nag Cheikh Anta Diop boobu ñu fab ni wolof ni wax ni lébu la, Cheikh Anta Diop amul lenn lu gën nekk wolof.
Ah, kon Cheikh Anta wolof la.
Déet, Cheikh Anta papaam ak yaayam seen ñaari papa bokk ndeeg bay, bete bete la.
Ah d'accord.
Papaam Diop, yaayam Diop.
Amul bete bete.
Ay doom baay lañu. Mais papaam ak yaayam ñi ngi bokk ci benn famille, surtout Makhtar Ndumbe Diop lañu. Moom moo fondé université Kokki en 1760.
Mooy maamu Mami Diop mi ñàkk yaayam.
Makhtar Ndumbe Diop moomu nag, moom moo sos université de Kokki.
Samba Ayib.
Waaw.
Samba Ayib Diop bi lu ko waral moo ko Ah, Makhtar Serigne Kokki.
Mais Samba Ayib Diop a ko jur. Samba Ayib Diop moo jur Makhtar Ndumbe. Serigne Kokki, voilà, mu njëkk fondé fa université. Université boobu nag ci la borom xam-xam yépp jàngi.
Université bu Kokki.
Makhtar Ndumbe Diop nag mooy premier agrégé en grammaire arabe fii ci Sénégal. Naw.
Te dafa bëri woon xam-xam.
Xam-xam.
Moo tax ñu naan ko leer gee baawaan ñokk ba Makka.
Waaw, Makka. Léegi nag kooku nag mooy maamu yaayu Cheikh Anta, di maamu baayam.
Cheikh Anta daa judd kon.
Waaw, léegi nag déet, foofu la Cheikh Anta màggee, Cheikh Anta Diop màggee foofu encore ci néegu Dorobe. Mais dinaa la wax ci benn Cheikh Anta ci moom la nga xam ne yëguloo ko. Bu mu nekkee tout tànk, dafa nekk tout tànk rek, waajuram génn àddina, ñu may waajuram bu jigéen Cheikh Ibra Fall.
Waajur bu jigéen bu Cheikh Anta.
Cheikh Ibra Fall mooy pap adoptif am. Mooy bàyyu jiitleem.
Loolu xaw ma ko woon.
Waaw, mais moom laa jëm, foofu laa jëm see yow.
Kon yaayu Cheikh Anta.
Cheikh Dencoon na ko, moo ko dencoon.
Ibra dencoon na ko. Moo ko dencoon.
Waaw, yemul foofu.
Macha Allah.
Cheikh Anta xam kan la, kan mooy turandoom? Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan, nga xam ni jamono milliardaire la woon.
Maam Cheikh Anta Mbacke.
Waaw, borom milliardaire moo àll bu nekk am na ko.
Moom lañ tuddee Cheikh Anta Diop mi.
Mu takka tantaam ku bokk yaayam ndeeg baay.
Et émission bi dañ koy defaat ah.
Cheikh Anta ñu ngi ko tuddee kooku, te kooku mook yaayam a bokk ndeeg baay. Xam nga kon Cheikh Anta mi ngi ci milieu bourgeois bu aisé. Ak milieu wolof. Ana kooku lébu yi. Mais nag kaay ma jox la beneen mbir bu am. Lébu sous-groupe wolof la. Lébu bu ñun na nga dem, am na benn professeur bu ñuy wax Mbay Thiam. Dafa defar thèse ci lébu yi, faf famille yëpp mbeng. Yéen a ngi jóge Jolof fii, yéen diw yéen a ngi jóge Waalo Waa déet ma non, lébu yi la def seen liste famille yëpp, wane nun fu ñu jóge Waalo, ñii jóge Kajoor, ñii jóge.
Parce que ñu sant Mbeng moom ay wolof.
Man nag am naa ci ñaar ya nga xam ne moom Waalo la, xam naa ne Waalo lu jóge ci man. Mooy ndiir yi moom Malicoumba Jaañ la tudde, ndomb la jóge.
Damel la woon.
Malicoumba Jaañ noonu ndomb la jóge ñëw fii. Par contre nag grand serigne de Dakar Bu sant bi Diop.
bi sant Diop.
Moom bër geet la. Mu nga jóge geet, geet mooy diggante Kajoor ak Jolof, province boobu foofu la jóge ñëw fii.
Intéressant.
Kon nag ñun amee nañu liste, ñun wolof yi amee nañu liste wolof yi fépp ñëw xam pour gën démontrer que lébu sous groupe wolof la.
Ah, ça c'est bon à savoir.
Lu tax ñu ne sous-groupe wolof la? Dañu leen def benn par benn. Lébu bu sant nangam yaa ngi jóge fii, lébu bu sant nangam yaa ngi jóge fii, lébu bu sant nangam yaa ngi jóge fii, ñu ñëw fii. Ba pare lébu gi mosu ñu génn ci Kajoor, moo leen yilifoon. Dammel Daaw Demba Biram Mbanga Maxureja Kuli en 1617 moo jaay Gore gii.
Kon Gorée dañ ko jaay.
Moo ko jaay tubaab yi. Dapper, benn Hollandais bu bind, Dapper moo ko bind, nee na Biram Mbanga moo na ko jaay.
Biram Manga ku ko jaayloo Gorée?
Moo ko moomoon.
Ah, moom woon suufu Gorée si.
Mais
moom lébu la.
Dammeelu Kajoor.
Ah, Dammeelu Kajoor.
Fii province la woon. Dafa am dammel dafa daan te fii ci lébu yi benn officier bu ñuy wax alkaati.
Alkaati.
Waaw, donc lébu yi duñu fi ay sujet dammel lu nu woon. Du ñu dem ba ay 1800 après tubaab bi jàppale leen ñu def indépendance. Def
Léegi alkaati moom bokkul ak maamu Ablaye Wade bi may dégg ñu naan mooy alkaati Massamba Koddu.
Fo déglu ma wax la, alkaati Brak mooy bu maam Ablaye Wade, alkaati la Brak moo ko defoon, yóbbu woon Ndar. Ndax léegi Brak bi ak dammel bi dafa daan yóbbu genre chef de douane ka nga xam ne moom la tubaab bi doon fay impôt yi. Ñoo koy woowee alkaati.
Alkaati,
De ce fait doomu Ndar yu bare seen maam alkaati Brak la.
Ah, d'accord.
Léegi nag fii ci Gorée ak Rufisque, dammeelu Kajoor dafa daan def alkaati, mooy jël impôt bi ak douane bi ak yëpp. Léegi nag tur boobu alkaati foofu la jógee. Am na alkaati, am na montel.
Ah, am na montel, waaw.
Montel nag moom moo daan def transporter damel bi.
Donc ay titre la yu ñuy
Ay titre la. Mais yooyu yëpp nit ñi war na ko xam pour nit ñi gën xam aada wolof yi.
Ah oui, il le faut.
Ba pare nag dafa am confusion ndax wolofon yi, comme yéen ñii da ngeen wolofon ngeen.
Ñun waa fii, waaw.
Wolofon.
Waa Dakar.
Wolofon.
Wolofon.
Da ngeen di làkk wolof.
Ah, kon kuy làkk wolof te askanowu fa, wolofon.
Wolofon nga, mooy que yaay pël Fuuta, papa séeréer. Làkkatuloo pël Fuuta, làkkatuloo séeréer.
Sama Wolofon.
Jël sunu làkk. Wolofon créole.
Sama yaay jaxumpa, sama papa.
Voilà, amuloo ethnie.
D'accord.
Voilà.
Ñun ay wolofon lañu.
Waa, ñooñu wolofon
Kon ñun oyof nañu de.
Ah, wolofon ngeen. Mais nag am na wolof. Man waalo waalo laa. Maa ngi dëkk diggante Xuma, Ndeer, Dagana, Gaayo, Boqal.
Kon barak nga.
Waaw, am naa kii ba am naa lu am naa ay maam yu barak lool. Sama yaay. Jàbb mën nu ko gille. Gille barak Mbooj Malick. Jàbb mën nu ko gille, gille Isar Diop barak Kuli Mbab. Jàbb mën nu ko gille, gille mu Mbooj Malick Aysa Daaro barak Farapend Tegrel. Am naa lu 10 maam yu barak, samay maam yëpp barak.
Kon loolu moo indi da ngay gis kenn waaye day doon barak, doon dameel, doon lingeer.
Waaw, mais parce que duñ daawoon jaxas ko sunu bi.
Mama Gueye barak la, dameel la, lingeer la.
Waaw, mais man Samba Yomb Gille Sayo Yacine Paté, Yacine Paté Masiri Segey, Masiri Segey Maajoor Mbooyo, Maajoor Mbooyo Masiri Segey, Masiri Gueye Fatim Benn Damel Lat Sukaabe.
Ah.
Man da Damel Lat Sukaabe sama maam la.
D'accord, kon Masiré aussi sa maam la.
Waaw, Masiri
Dégg naa moom danaan ñëw ci kër fekk ñaari jigéen ñi bokk ndey ak baay, mu takk leen, jël seen càmmiñ def buur.
Kooku Damel Lat Sukaabe la.
Ala Sukaabe moo doon def loolu.
Mooy def loolu, mais deful loolu ni ngay wax loolu day fab seen ñaari yaay Non, seen ñaari yaay bokk ndey ak baay.
Dañ ñu ko nettali.
Ay doomu tànt. Mais dafa doon def pour consolider pouvoir, ndax dafa amoon ay cinq clans yu mag.
Ah, mu bëgg a dajale.
Clan bu nekk mu jël fa ñaari jabar.
Pour unifier.
Non, pour téye réew mi. Dem na ba ci tëgg yi, mu tam takk ci yow tëgg yi.
Pour téye réew mi rek.
Waaw, mooy tëgg yu sant yi Fall. Mu dem takk ci tëgg yi pour tëgg yi defal ko ay arme. Mu dem takk ci famille Njóogu ña nga xam ne ñooy fale. Mu dem ci takk ci kéemal gànjool yi di sant gi géey yi ci takk par deux. Bu leen takkee nag ñooñu nekk ay doomi baay. Après nag mu ŋànk, après mu dem takk ci famille am. Loolu da ko doon def politiquement parlant. Voilà, pour dëkk bi nag bañ am coow.
Alors
kooku mooy Lat Sukaabe Ngoone Jéey. Lii ngay may wax yëpp nag histoire wolof yi la.
Non, lii kay il faut que ñu waxtaanee ko ci nu mu gën a yaatoo, parce que man dama bëgg histoire. Rappelez-vous, daan naa wëndeelu, il faut que wëndeelu dellu si waat, waaye il faut que ñu gën a yaatal waxtaan bi parce que bëri na ay mbir yu ñu war a xam ci sunu askan. Nit day xam boppam. Li tax nga xam boppam nag mooy toog ak ay historien ñu nettali la say maam, sa askan fa nga bokk. Day yokk jom, day yokk ngor. Te jom, fulla, ngor, ku ko amul xaw ma looy def ci réew mi. Heureusement ba am nañu ay professeurs yu mel
Mais looloo yàq réew mi parce que.
Léegi réew mi yàqu na nag.
Non, ñett nag lu nu xale yi ñàkk. Kenn yaru leen ci aada. Mooy ngor bi ngay wax ji.
Amuñu Waaw.
Kenn jànguñu alxuraan. Jànguñu école. Dafa am nag lu metti ci réew bi, mooy qu'il faut que ngeen ñu dox ko. Mooy qu'il faut que ñu toppatoo crèche.
Crèche.
Crèche pouponnière. Xam nga sax lépp la nga xam ne mooy population banlieue bi ak ñoom seen. Jigéen ñi bu ñu yeewoo suba, du ñu yeew suba teel, dem di wuti. Kan ñu bàyyi seen doomi ndaw yi?
Mais bu njëkk da nga daan dem di wuti, bàyyi sa doom ak sa tante, bàyyi sa doom ak sa mag bu jigéen, bàyyi sa doom ak sa yaay.
Mu am lu mu ko jàngal sax.
Comme ça ñoom ñu continuité éducation bi. Léegi xam nga boo bàyyee sa doom, xam kan moo koy yar? Mais jaaykatu yàmbaa ci koñ bi moo amee xaalis.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo koy téye booy bi di ko yónni pour mu écouler ko yàmbaam.
Dëgg la.
Xale bu jigéen bi, benn mère ba nga xam ni ku yiwul fab ko di ko dangaloo soble ci restaurant ba ak yàqaale ko fa.
Dëgg la.
Dafa fekk yow yaa ngi jógee sa kër ay 8 heures ci suba di fortaatu ji, yaa ngi fay ñëw 10 heures ci guddi Kër Massar. Heure boobu yëpp amul benn éducation boo jox sa doom. Koñ baa ko jox. Bu njëkk nag village bi moo ko daawoon jox, mais village bi da koy jox, da koy yare yar communautaire bu baax. Bi yoon nag communauté bi. Lamb kii bi mbër mi la et consort. Yaa ma doon wax léegi ci population bi. Xam nga temps yi am na événement bu amoon ci Dakar. Mooy événement yu ngeen doon dégg.
Waaw, coow.
Ña nga ciy dégg ñëpp, doo gis benn wolof.
Dëgg la.
Xam nga ñun wolof yi du ñuy tooñ, gisuloo kenn da ngay tooñ, ah man làkkat laa, lu lépp lu mu la wax dëgg la. Du ma def mësuloo gis ka nga xam Waaye cliché la.
Ay cliché la. Ñun sax dañ koy wax naan làkkat dafa kii.
Amul benn Xool, amul benn wolof bu yaroo ci keppaaru Sëñ Saliou du dul wax dëgg.
dafa dëgg.
Amul benn wolof ba nga xam ne yaroo nga ci keppaaru El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh mu yar la te doo wax dëgg.
Dëgg la.
Noonu église bi ma ne fab ay nit yar leen, ñun catholique duñu yaru noonu la ñu ne tam suñu église, ñun suñu sëriñ si noonu ñuy fabe ay doomu aadama defar leen.
D'accord naa.
Yar leen. Ba xale moodu moodu bu ñëwee fii Dakar day fortaatu.
D'accord naa.
Fan nga gis benn moodu moodu fab jaas, ah day fortaatu di wut. Du agressé, du saaga. Ñun am nañu problème, foo dégg ñu la wolof day saaga. Bés boo saagaa ci penc nekk kilifa, sa kilifteef jeex na. Bés boo saagaa ci mbooloo, keroog la nit ñi di la xeeb. Ba pare na nga xool wolof ci boppam dafa bañ saaga ba dee wax dama lay nangam taan nangam taan. Day bañ sax saaga.
Ma ngay def defar na saaga bi.
Waaw, day defar saaga bi. Damay toj sa lu bona. Mais du saaga. Kon ñun saaga amul ci ñun. Te ñun Sénégal yëpp gëm bàkk ñun wolof day saaga rek.
Alors que du
Damay toj sa lu bon. Damay toj sa gat. Mais kenn du la wax.
Du àgg ci vulgarité bi.
Vulgarité.
Da koy defar ba mu baax, toj sa gat.
Voilà.
Toj sa nunara xaw ma.
Voilà, Am na vingt.
maa koy dégg. Dañu koy defar, dañu koy defar ba mu baax.
Kooku bëggul vulgaire, kooku bëggul saaga.
Maa ngi lakk sa gat.
Waaw, damay lakk sa gat.
Damay lakk sa gat.
Damay toj sa gat.
Damay toj sa gat.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ah wala sa xoon, xamula xoon, xoon mooy.
Xoon mooy lan?
Lii.
Ah, fi mooy xoon.
Waaw.
Xoon.
Waaw.
Ah, donc wolof da koo defar.
Day defar.
Pour kii ko peut-être ñun ñoo ko rendre vulgaire.
Waaw, mais vulgaire.
Ah, d'accord.
La chose.
Xoon mooy fii.
Waaw, la chose kañ wolof, la chose nan la wolof di waxee chose?
Xaw ma nu muy waxee chose.
Ah nii, ah sa lëf lii.
Ah, te boo ko waxee mu ñaaw.
Non, mais parce que wolof bëggul woon wax la di ko woowee chose.
Ah, te ci wolof lëf mooy chose.
Waaw, chose mbir mi, lëf gi kii wax.
Waaw, parce que lëf lii wala damay dégg tam ñu naan di wax na lëf de.
Waaw, mooy chose.
Ah, chose.
Voilà.
Chose.
Dafa donc ñun du daan wax chose, mais yéen wolof yéen ñi nga xam ne déggu leen wolof.
Ñun wolof nu ñoo ko yàq.
Waaye ko yàq nag tudde ko lële.
Dëgg la, ñun ñoo ko yàq ba pare di ko jiiñi wolof, te wolof deful dara. Wolof nee na lii lëf la, mais boo waxee lëf mën nga koo jàppee neneen, fekk da ko doon defar pour bañ a tudd lële.
Voilà, mais moo tax nag moo tax nag ñuy préparé nag sunu académie wolof.
Waxtaan ak borom xam-xam baax na, Yacine Mais c'est intéressant.
Du ñuy préparé sunu académie wolof, génne sunu yàqu làkk balaa yéen wolof fonu Parcelles Assainies Di ko yàq.
ñu koy yàq. Parce que ñun yàq nañ ko ba
Voilà, yàq ñu ko ba pare. Argot lu ñuy wax du wolof. Argot lu ñuy wax ba pare, wolof dafa am xar mi, xar bi. Xar mi.
Xar mi mooy benn xar.
Non, xar mooy mouton.
Ah, mooy xar ci boppam.
Mouton.
Ok.
Xar bi. Mais mooy bool bu ñu defar ci benn yett ko. De ce fait benn mot bi mën na am lu mat deux ou cinq, six, sept.
Comme presque beaucoup de langues. Donc ñun ñu ngi wax di def ay fautes.
Beaucoup de langues. Ñu am grammaire.
Ñun amuñ, ñu ngi wax.
Non, yéen amu leen lël, amu leen lë, amu leen laa, amu leen dara.
Lu ñu neex wax.
Dafa mel ne rek nga wax le chaise, chaise, le chaise, le Waaw, noonu ngeen di waxee wolof.
Le table.
Mais wolof dafa am grammaire am.
Kon gars yi ñu ngi ci erreur de.
Ñu ngi ak tooñ.
Ñu ngi ci erreur et puis ñu ngi tooñ askan nag.
Waaw, ñu ngi tooñ askan.
Te askan kenn warut a tooñ askan.
Yemul nag ci foofu sax, am na lu gën bonati. am Yow xanaa du ñu nangu suñu askan ba yeew sax di yéen sax seen askan amatul.
Muy lan?
Vous n'existez pas ethniquement parlant. Te nag bëgguma tooñ.
Parce que apparemment comment naka la ñuy waxee, daa mel ni wolof sax existé tul. Ñun wolofoon yi dañ ko yàq ba pare.
Voilà.
Moo tax ñun la ñuy accuser ba mu laal askan askan.
Mais parce que wolofon bi ci boppam, xam lu tax mu bëgg a wax ni wolof existé tul? Mais parce que papaam Pël Fuuta la, Yaayam séeréer la. Boo ko laaj ethnie, mun non, ethnie amul, ah, c'est fini. Mais moom na ko wax boppam.
Sama genre, Sama yaay nga ni bambara la bu jóge Mali, sama papa kenn xamul ndereng la, kenn xamul pël Fuuta la, kenn xamul fu mu jóge, Jàllo la sant.
Waaw, mais yow nag, yow sénégalais nga. Yow Dakar waa nga. Sénégalais nga, mais ñun bàyyi nu ah.
Mbaye Diallo tey la weeree ba ma dee.
Waaw, yow léegi yow yaa ngi, yéen vous êtes des millions, est-ce que doo?
Dañu fay bëri ba pare mën a tooñ.
Waaw, léegi nag ñooñu nag.
Tooñ nañ leen nag, tooñ nañu
Waaw, léegi nag moo tax ñu def nag association nag, takku ba dëgër nag, ni nag ñun suñu askan ak suñuy léeb.
Tooñ nañu wolof yi nag, dëgg.
Suñuy waxtaan. Ah, déglul Maxtaar Seck Mboro.
Matar Seck Mboro. borom Xam-xam.
Waaw, daa xam. Waaw, daa xam, waaw, déglul sëñ Moussa Ka nun la waxal kiyam.
Makhtar Seck
Waaw, ba pare nag beneen bi ñun. Mais dañu dem sax ba nangu suñuy kilifa. Gis nga Cheikh Anta bi mu ñu doon nangu. Xam ngeen doon Cheikh da ko yóbbu liw. Kaay ma jox mais kaay ma jox la Cheikh Sëñ Touba.
Waaw, ñu ne lébu Tooñ nañu wolof yi nag.
Yow sëñ Touba loo ci dégg ba su ne la sëñ Touba ba la sant.
Waaw, loolu laa dégg.
Tukulóor. Santul baax.
Ah bon?
Amul benn sant bu gën yàgg ci réew mi bu dul Mbàkke. Professeur Oumar Kane di tukulóor, nekkoon doyen faculté, nee na wolof yu njëkk yi ñëw yi Fuuta, boobu Fuuta ak Jolof benn dëkk la woon, wolof yi fa njëkk yi Mbàkke ak Buso ci la bokkoon.
Kon Mbàkke ak Busoobe dañu bokk ci histoire wolof.
Wolof lu nu mas nekk. Mais nekkee wolof nag nekk Tekruur, pël yi ñëw coloniser leen. Ba leen pël yi coloniser nag, fab ñoo ngi nekkoon Tekruur ni leen xaal pulaar, làkk leen pël.
Ah, mooy xaal pulaar.
Xaal pulaar, ñuy làkk pël nag. Mais ancien wolof lu nu. Am na nag ña nga xam ni ñi ngi jolof, continuer nekk wolof. Mais danaa la jox benn affaire. Buuru Nambandiru wàllu Waali Ndaw mooy maamu ñu sant Ndaw Kundaa yëpp ci Sénégal. Ndaw Kundaa yi seen maam.
Mooy ndaw sa andee ne aram.
Voilà.
Ay bëlëb ndukkumaa nag ba kere nga def sere koñ.
Jërëjëf. Ñooñu.
Ñooñu du ay jolof jolof.
Waaw, jolof jolof.
Waaw, jolof ay wolof.
Waaw, li waat foofu laa jëm see yow nag.
Eh, j'apprends hein.
Voilà, ñooñu nag jolof jolof ñun comme Mbàkke Mbàkke bi. Ñoo Mbàkke Mbàkke ñoo dëkkaale woon jolof. Boo bëggee xam kal ku dëkkaale rek, da ngay seet kal. Xam nga Mbàkke lan mooy kalam? Ndaw.
Kon ñi sant ndaw mën nañoo tooñ ñi sant Mbàkke. Ki sant Mbàkke mën na tooñ ki sant ki sant ndaw.
Mooy seen kal. Mais parce que ñoo Ñoo mës dëkkaale, ñaari clan yooyu ñoo mës dëkkaale. Léegi nag pour ñu dëkkaale, pour ñu defar seen diggante mooy tax ñu indi kal.
Ça, je savais pas, hein.
Léegi nag ndaw ak Mbàkke ñoo dëkk ci Jolof. Dernier buuru Nambandiru bi ba nga xam ne mooy maamu ndaw kundaa yëpp ba ngay wax bi. Mi ngi tudde woon Waali Ndaw.
Waaye déet.
Mbiri Mbàkke.
Mbiri Mbàkke ak kon Mbàkke Mbàkke wolof la.
Waali Mbiru Mbàkke Ndaw.
Waali
Képp ku di ndaw ndaw kundaa, Waalu Mbiru Mbàkke Ndaw mooy sa maam. Kooku nag Waali Mbiru Mbàkke boobu 1460 la ko buur ba Jolof ci li Jiglaan Njaay rey.
Njiglaan seede seede Njaajaan Njaay.
Voilà, Jiglaan, voilà, moo rey buuru Nambandiru bi, province su ba nga xam ne fu ndaw yi dëkkoon.
Kañ la ñuy def émission histoire?
Léegi nag kooku kon 1460 yàgg na de.
Yàgg na kay.
Mais am na beneen mbir ba nga xam ne nag moo tax mu gën génn ni sëñ Touba wolof la.
Muy lan?
Mooy que ñun wolof yi, ñi ngi xam sa famille selon sa mine, sa clan matrilinéaire, ci sa famille maternelle.
Ah, ci la ñuy xamee fi nga bokk.
Fi nga bokk. Par exemple léegi actuellement sëñ Muntaxa Mbàkke, yow da ngay wax sëñ Muntaxa Mbàkke bu Bachiru Mbàkke bu sëñ Touba. Mais man sëñ Muntaxa Mbàkke Wëgëj.
Wëgëj.
Waaw, famille Wëgëj la bokk. Famille maternelle Wëgëj la bokk.
Man de xam naa Wëgëj laa bokk rek.
Léegi Sëñ Saliou Mbàkke awil bi.
Famille Wëgëj. Waaw, mais sëñ Saliou itam. Di nga ko di nga ko laal ci Fat Jaxate ak Astu Jaxate.
Awil am na famille bu mu bokk, awil la tudd. Waaw, mais Fat Jaxate, Asu Jaxate, ñoom awil lu nu.
Waa Jaxate nag, kon Jaxate du wolof.
Jaxate ñoom ci boppam mooy fond soninke bu fa gën yàgg ci empire du Ghana, ñoo nekkoon jóge foofu ci empire du Ghana.
Kon ñoom Ghana lañ jógee ñëw si lakkal ñu witt rek ba bokk fi.
tund Mbaaxol, boori Mbaaxol. Ñoom ñoo dëkk Voilà, Mbaaxol Mbaaxol ñoo dëkk.
Waaw, Mbakol Mbakol.
Silla, Jaxate, Touré, ñoom ñëpp sër yu xol bit lu nu, ñooñu ay ancienne famille soninke yu wolofisé.
Ah, ndax yàgg ak askanu wolof.
Mais 13e siècle lu ñu fa nekk. ba léegi Kon yàgg na fi.
Ah, yàgg nañ fi kon.
Mais pare gu ma ci sëñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi dafa am benn néeg bu mu bokk. Famille maternelle xam nga mu tuddee? Gonjoox.
Gonjoox mooy fan?
Mooy famille maternelle lu sëriñ bu mag bi. Sëñ Tuba, xam nga Lat Joor dañuy wax géej la. Famille maternelle géej la. Nga wax ni keneen doorobe la. Lat Sukaabe géej la. Sëñ Tuba gonjoox la.
Gonjoox.
Ni ma kan la bokkal néeg? Ñan la bokkal?
Ñan la bokkal?
Grand père Lat Joor Medul saa xewar mook sëñ Tuba ñoo bokk néeg, ay doomi ndey la. Sëñ Touba mook doomu bàyyi Lat Joor gànke la bu du xuree jëkk ka nga xam ne mook Lat Joor bokk benn bàyyi te moom moon xare Lat Joor yépp.
Kon sëriñ bu mag bi au delà de sëriñ buur la.
Ah xam, mais dama lay jox rek ñu ma bàyyi ma da may bàyyi maagal ñu ma la bokkal après nag nga dem nga tirer
ci li mu bokk, Mu tirer samay conclusion.
Conclusion. Ah, ku jur bàyyi Lat Joor Medul saa xewar Mook sëriñ bi bokk néegu ndey.
Medul saa Xewar.
Doomu bàyyi Lat Joor nga xam ne moo doon général am, Gànkele mu Xureeja, moo Lat Joor bokk benn bàyyi. Mook sëriñ bee bokk néegu ndey. Ñaareelu jabaru
Gànkal ma xureeja mu xureeja Birame Fat.
Voilà, Gànkel ma Xureeja boobu moo sëñ Tuubaa bokk néegu ndey. Léegi ñu demati.
J'adore.
Nga xool deuxième femme Alboury Ndiaye, Gagne Siri Diop. Xam nga moo jur Sidi Gagne Siri. Sidi Gagne Siri ak Gagne Siri Diop ñoo sëriñ bi bokk ndey. Deuxième femme Alboury Ndiaye, Buur ba Jolof, moo sëriñ bi ñoo bokk néeg Gonjox.
Waa Alboury moom, lu tax Youssou ne ko demal te ñëw?
Waaw, dafa dem, dañ ko non, dañ koy rafetal ni ko demal rek, mais xëy na daa nga dellu si. Mais Alboury Ndiaye nag, kaay ma nett la beneen affaire. Xam kan Ndiaye kan la bokkal néegu ndey? Sëñ Mamadou Moustapha Mbacké.
Sëñ Modou Moustapha.
Waaw, sëñ Touba dafa dem takk Waaw, sëñ Touba dafa dem takk doomu ndeyu Alboury Ndiaye, Alboury Ndiaye dem takk doomu ndeyam.
Taayu Serigne Touba.
Kon nag léegi, kon sëñ bu mag bi mi ngi nekkoon ci diggante ñuy falu ji Kajoor, néegu ndeyam mi ngi woon ci diggante ñuy falu ñi Kajoor ak ñuy falu ñi Jolof. Kooku fan ban as kooku foofu loo koy lu muy Fuuta.
Gis nga, damay profiter ci temps bi puisqu'il est 15 heures, war naa tàggatoo, mais ci kal, parce que il faut que professeur Baxaw Diaw nga dellu si waat ci émission bi gën a yaatu. C'est dommage que lii dafa gàtt. Kalante yi par exemple, am na kuy laaj jaxate luy kalam.
Jaxate kalam xaw ma ko.
Ah, jaxate xam.
Mais danaa la wax benn affaire, dama lay wax rek ci kal. Kal foo ko gisee, ñaari famille yu dëkkaale woon di defar seen diggante bañ xeex.
Ah, bañ xeex moo tax ñu doon defar.
Waaw, ñu dëkkaale. Par exemple man, ba Njaajaan Njaay ñëwee, dama fekk man Jaw ak Géey ak Sekk, ñun ñett ñu dëkkaale. Mais ñett ñooñu, pour ñu seen dëkkaale rafet, du ñu créer kal pour ñu bañ xeex seen biir.
Mooy li xale yi naan mbalak. Mbalagante.
Voilà, waaw, mais pour defar léegi nag moo tax foo gis kal rek, par exemple Ndaw ak Mbàkke, nga xam ni kon yàgg nañu. Jaw, Sekk, Géey yàgg nañu. Jóob, Njaay yàgg nañu.
Waaw, Jóob Njaay moom yàgg nañu ñoom.
Voilà, mais moo tax nag boo
Jóobeen ak Njaayeen ñoom yàgg nañu tooñante.
Non, yàgg nañu dëkkaale.
Yàgg nañu dëkkaale, lii indi kalante bi.
Ko dëkkaale wu nooy kalante ak moom.
Dëgg la, dëgg
Da ngeen di dëkkaale, sëyante. Pour ngeen defar na ngeen bañ xeex, ngeen bañ xuloo. Da ngeen di defar kal bi, kal boobu pour bañ indi xeex ak xuloo la.
J'ai une question. Kon wolof mën nañu jàpp ni am na culture.
Wolof moo waxuma sax am na culture. Mais wolof, culture wolof moo dugg ci yeneen ethnie yëpp. Et puis yow quand un problème qui se pose. Ñun duñuy wax ni yéen wolof yi.
Ñun wolofoon yi.
Waaw, yéen wolof yi da ngay wax ni da ngeen di wax yéen wolof ethnie, seen ethnie amul. Mais kaay ma jox la benn exemple. Mais séeréer, sept ethnie séeréer moo am.
Dëgg la.
Boo jógee diggante Thiès ba Dakar, 150 kilomètres, am na cinq séeréer yu bokkul, déggante wuñu, mënut wax mu di lexaar.
Saafeen.
Ndut, saafeen. Cinq la daal. Mais cinq yooyu déggante wuñu ak siin, déggante wuñu ak njegem.
Ba ci joolaay ah. Ba ci
Déet, foofu laa jëm si. Nga dem ci joolaay, da nga fekk cinq groupes joola. Ñun rek ñoo am unité culturelle. Man maa nekk waalo waalo. Maa nekk waalo waalo, nekk fële au nord. Amee tama. Ndaara di ko tëgg. Fana fana Saalum Saalum bi di fekk tama bi.
Di la dégg.
Saalum Saalum bi di way ngoyaan. Man waalo waalo ma koy dégg. Ñoo bokk maam, ñoo bokk wax, ñoo bokk. Xam nga léegi wax naa la Youssou Ndour léegi ni la Sambiloor Xarifal mooy maam. Donc même ñun am nañu unité biologique, xam nañu suñuy maam, nu nu sëtoo fii, nu nu bokki fii et consort. Boo nee mi Youssou Ndour daan ko génnee ni fii la bokk. Mbóoj bu sant Saalum daan la topp ba yóbbu la ci sa Mbóoj ku ma njaay mañi. Loolu nag.
Kon lii indi boo demee ba Gambie, fekk fa ñu sant Jaañ, fekk fa ñu sant Diop, fekk fa ñu sant
Ñooñu ñëpp da nga leen di topp ba Ndar nag. Ci la nga xamul mooy que Gambien yi, Anglais yi, bu ñu demee ba coloniser Banjul, du doon ay ouvrier. Amuñu woon ouvrier, ñu dem Saint-Louis.
Sama dëkku maam.
Voilà, jël fa ouvrier yu bare indi. Sa dëkk maam nag ñett la. Bambara Pomu Xor, naaru goxu mbaaj, pëlu sànnaar, ñu fa tubaab yi bàyyi, ak waalo waalo yi ak ajoor yi.
Professeur Baxaw, da ngay dellu si waat. C'est dommage que temps bi jeex na. Dégg nañu ndax doo toog Dakar nag lu bëri, loolu il faut que ñu fàttali ko.
Waaw, mais nga
gars yi dañuy soxla fii tout le temps, mais dooy toog Dakar.
Mais boo ma wooyee ma jóge waalo ñëw.
Incha Allah.
Voilà, boo ma wooyee rek ma jóge waalo ñëw, parce que man lépp la nga xam ne taarix la waa rek intéressé na ma.
Macha Allah.
Te nag ku baax nga, nit ku baax nga.
Jërëjëf professeur, kontaan nañu. Bëggoon nañu gën a yaatal waxtaan bi, mais malheureusement sànq dañoo perte beaucoup de temps ndax coupure bi amoon. Waaye nag li des ci temps bi itam dañu leen koy bàyyee ngeen xool li des ci programme yi, puisque dañuy respecter temps bi.